Article 3. L'article L30 de la loi numéro 2021-35 du 23 juillet 2021 portant code électoral modifié et abrogé. La présente loi sera exécutée comme loi de l'État.
Merci beaucoup. Je mets aux voix l'article 3. Le vote démarre. Sur 165, nous avons enregistré 133, dont 35 par procuration, pour 128, contre 5, abstention 0. L'Assemblée a confirmé. Monsieur, bon, là, on va procéder au vote de l'ensemble du texte. Le vote démarre. C'est bon pour tout le monde? C'est bon pour tout le monde? Le vote est clos. Sur 165, nous avons enregistré 133, dont 35 par procuration, pour 128, contre 5, abstention 0. Donc l'Assemblée a confirmé le texte qui a été délibéré le 28. Je vous remercie. Je voudrais juste rappeler que, conformément aux dispositions de l'article 93 alinéa 3 du règlement intérieur, dañu waxoon ne ci Assemblée nationale juróom yoo jël faaw ñett yi wote ko, mu tolloog 99, waaye bii 128 wote nañu ko. Kon dañuy jàpp ne assemblée dëggal na texte bi nga xam ne dinañ ko yónnee léegi nii, te moom la ñu yónnee woon. Bu ko defee, incha Allah ñu wote. Mbokk yi, balaa may yëkkati jotaay bi, dafa am suñu benn naataango boo xam ne dañu ko tudd te nee na faaw mu àddu, muy Cheikh Bara Ndiaye, au nom de l'article 80.
Maa ngi jégalu nag, mais fii bu nit taxawee wax la devant tout le monde, dama yaakaar ne comme ni ma ko article 80 mayee fii ci règlement intérieur ñu tontu. Du sax tontonte, parce que assemblée bii ba mu daj, bu amee kenn nit ku nga xam ne sama mbokk la, ma bokk ak moom menn maam, moom mii ma tudd léegi la. Kon donc man ak moom coow mënul dox suñu diggante. Bi ci des mooy élection présidentielle, élection législative yëpp dama koy dem fekk fi mu dëkk, ñu ànd campagne. Gis naa li muy daj ci campagne beeg lépp, nekk patriote am, werantewuma ko. Mais problème bi mooy ñaar la.
Mënoo jël sa légitimité bopp yow. Soo bëggee attaquer ab patriote bu def benn acte, da nga koy attaquer, mais keneen ku la tudd nag nga taxaw fii di xataraayu naan ay yaroog yeewoog lu ma xamut. Loolu du noonu. Da nga war a respecter nit ñi seeni parole. Dañu toll ci guddi yoo xamante ne nii képp ku am nooy doxee dafa am looy nuru. Loolu mooy benn affaire. Li ma gën a metti nag ba taxaw ma tax ma taxaw fii di wax nag, te ma gis soxna Juma Saw di ko wax ci mbedd yi, soxna Baro di ko wax, nga taxawaat fii di ko wax, dama ciy ñëw. Cheikh Anta Diop dafa wax ne cadre yii ngeen di wax ci réew mi ñoo tardeel Sénégal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Sénégal dañoo am làkk wu ñu nàmp di ko wax, te ñoom heure bu ñu nee dañuy liggéeyal réew mi, làkk woowa la ñuy lànk ne duñ ko wax. Mu ne dañuy ngurum ngurumi ci ay tubaab yoo xam ne la ñuy wax, bis bu ñu ko waxoon ci olof, baykat yi jël ay yat, parce que ñoom ñoo leen ko gën a xam. Gis nga cadre yii ngeen di wax du dara lu dul làngu tubaab. Xaadima Jaxate Kala génnewul ci benn université. Sëñ Mbay Jaxate moomu nga tudd baa école daaray baayam la génne, amul université bu mu génne. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool génnewul ci benn université. Serigne Touba Alaaji Malick génnewul ci université. Cheikh Ibrahima Niass génnewul ci université. Donc ñun amuñu problème ku génne ci université ak ku ci génnewul. Gis nga suñu révolution bii dafa am lu mu jur, mooy la Cheikh Anta Diop daan wax, moom la Ousmane Sonko jëmmal ba tey jii baykat, sàmmkat, dongab daara, ambulant, man ñëpp mën a dugg ci débat politique bi wax seen xalaat. Du ngeen ñu complexe loo ba ñu noppi. Ay cadre lañ, bu dee cadre mooy bëgg sa réew, a wax ci sa réew. Ñun nag Ousmane Sonko dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy royukaayam ci politique. Ñun nag Ousmane Sonko mooy suñu royukaay ci politique, te dafa dindi complexe, dindi ay tappale, dindi njuuj njaaj, indi politique transparence ak politique gu jub ci penc mi. Bu an nit nag bu ñëwee ci penc mi indi fi politique gu jub, kooku moo ci intégré doo ngay daara yi. Ñun li ngeen doon def, bu dee ak jubadi da cee nekk, mënuñ cee bokk. Mais le fait que Ousmane Sonko ñëw ne ñëw leen, lii may def ci njub laa koy doxal, te 10 at mi ngi politique, kenn mënut koo gis mu génnee lu dul ak njub. Moo tax imaam, sëriñu daara, ustaas mën a ñëw bokk ci mbirum Ousmane Sonko bi te nekk ci en l'aise. Bàyyi leen affaire cadre yi ngeen di wax, loolu ay tappale la. Sénégalais 54% yi leen wateel du ñëpp ay universitaire lañ. Wote gi ñu leen wateel ba ngeen toog fii tey di doxal, kon am nañu kàddu gu wóor ci li ñuy def. Bàyyi leen bu ngeen bëggee tappale rek naan non cadre yi lii, cadre yi laa fii, cadre daru fi dara. Nekk patriote, ànd ak Ousmane Sonko te fidèle mooy li wóor. Te maa ngi la siy woo nag. Pastef maa nekkoon fii, maa njëkkee fii, maa doon massifier faa, maa nekkoon France, Marie Rose bañ nekkee France, loolu amul solo. Xam nga lan moo am solo? Guddi yin toll nii, ku dëgguwul ci Ousmane Sonko perte nga. Taban maa la ko wax. Billaay walaay, képp kuy yaakaar mairie wala nga yaakaar député wala nga yaakaar sax benn sem bi gën a néew ci internet fii ci Sénégal, wala nga yaakaar woote ñu wuy si la, wala nga yaakaar wax ñu déglu la, toppal ci Ousmane Sonko, mooy baromètre bi. Ku ko mooy nga xibla bi, boo jullee amoo julli. Wasalaam.
Merci beaucoup.